Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, dellusiwaat nañ ci Matlabu Chifa. Matlabu Chifa nag ci ñaari boor lay dox. Benn bi mooy shifaul asqaam, asqaamul jawaarixi, wa shifaul asqaam ci asqaamul xulubi. Faslun fi ifsil qalbi min al wasaawisi wal afaati wal xawaatiri sayyiati. Gi tàqale moom dañ ciy jàng naka la ñuy wattoo ab xol ci jax-jaxali seytaane ak feebarub xelaat yu ñaaw yoo xam ne day nekk ci xolab nit ki. Mu ne wa alal muridi an yajtahida fi xifdi qalbihi min al wasawisi wal afaati wal xawaatiri radiyati. Mu ne war na ci murid bu nekk mu góor-góorlu ci sàmm ab xolam ci jax-jaxal ak bépp feebaru wopp joo xam ne sikk la ci xol, wala bépp xalaat boo xam ne xalaat bu ñaaw la. Bokk na ci li la ci gaaw a dimbale nag, yonent bi nee na ash-shaytaanu jaazimun ala qalbi ahadikum ida zakara la xanas wa ida xafala waswas. Seytaane day buuf ci xolab kenn ku nekk ci yéen, boo tuddee Yàlla mu ne mes dem, boo sàgganee mu ne fa di jax-jaxal. Wal yuqim ala baabi qalbi i xaajiban min al muraqabati yamnauha min adduxuli ilayhi fa innaha in daxalat u afsadat u wa yacsuru ba'da dalika ixraajuha minhu. Nee na murit bu nekk war na nga jël sa buntab xol nga def fa bëkk néegab sàmm boo xam ne day fuglu, tey sàmm, tey surveiller, di teg bët lépp loo xam ne lii moo di xawaatiru radiyati ak afaat ak wasaawis ba du dugg ca biir xol ba. Ndax kat yooyu ma wax su xasee dugg ci biir xol dina ko yàq, te bu xasee dugg ci xol itam dana jafe lool nga génne ko ca ginnaaw bam ca duggee. Loolu mooy wal yuqim, na taxawal ala baabi qalbi i ci buntab xolam xaajiban bëkk néeg minal muraqabati ci ak sàmm yam na u a goo xam ne dana tere afaat al xawaatir ak ay wasaawis, yam na oha dina ko tere mina duxooli ci dugg ilay i ca biir xol ba. Fa inna a ndax yooyu di al wasaawis ak afaat ak xawaatiru radiya bu duggee ci biir xol, in daxalat u ndem dugg na xol, afsadat u dana yàqu xol, wa yaxsuru te dana jafe lool ba'da zalika ginnaaw ba mu duggee ci biir xol, ixraaju a génne ko min u ci xol. Kon jëlal bëkk néegab sàmm teg ko sa buntu xol ba bu fa jax-jaxal dugg, bu fa xelaat yu bon dugg, bu fa ay ñaawteef itam dugg. Mu teg ci ne wal yubaalix fi tanqiyati qalbihi alladi huwa mawdi'u nazari rabbihi min al mayli ila shahawati dunya wa min al hiqdi wal ghilli wal ghissi li ahadin min al muslimin wa min adh-dhanni suu'i bi ahadin min um. Mu ne murit bi war naa jotal ci setal xolam, ndax li tax mu war a jotal ci fóot xolam ak setal ko, xol bi mooy place bi yàllay xool ci doom aadama. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa ajsamikum walakin Yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Kon xol dañ ko war a fóot, ndax mooy barab bi nga xam ne mooy barab bi yàllay xool ci doomu aadama. Ci lan nga koy fóot? Danga ko war a fóot ba dox digganteem ak mu jeng jëm ci bànneexab àddina, wala mu jeng jëme ci mbañeel gu nëbbu, wala mu jeng jëme ci yéene aw ay nit di ko nëbbu, maanaam ree al ko ci kanam gi, bëñ bi feeñ te fekk biir gi musiba la. Itamit dox digganteem moom xol bi ak wuruj. Wuruj mooy nga jël wurus, nga jël përëm suub ko ne wurus la, mbaa nga paase perkaal ba muy tàkk nga ne mbasin la. Loolu mooy xis. Bu ko def kenn ci jullit ñi. Te itam nga fóot sa xol ci ñaaw njort ci kenn ku mën a doon. Loolu moo tax mu ne wal yu baalix na jotal fii tanqiyati qalbi i ci fóot xolam, alladi xol bi nga xam ne huwa moom xol ba mawdu i nazari rabbi i mooy barab ba sa borom di xool ci yow. Ci loo koy fóot? Minal mayli, jële ko ci jeng, ila sha'awaati jëm ci bànneex yi duniyaa yu àddina ya, wa minal iqdi nga moytu la ko mbañeel gu ñu nëbb, wal xirli ak yéene musiba nit te di ko ko nëbb, wal xissi ak woroj ko li ahadin ñeel kenn minal muslimina ci jullit ñi. Wa mina zanni suu'i nga fóot sa xol ci njort lu ñaaw bi ahadin ci kenn min um ci ñoom. Mu teg ci ne wal yakun naasi an la um rahiman bi im mushfiqan alayhim mu'taqidan alxayra fi im yuhibbu la um maa yuhibbu li nafsihi min alxayri wa yakra'u la um maa yakra'u li nafsihi min alsharri. Murit dafa war di laa biire mbokki julliti muritam ak ñu dul murit yi tamit, yërëm leen, ñeewante leen, di am njort lu rafet lu yiw ci ñoom, di leen bëggal li mu bëggal boppam, di leen bañal ci aw yiw, di leen bañal li mu bañal boppam ci aw ay. Mu ne wal yekkunte ne nekk moom murit bi naa si andi aji laa biire la um ñeel mbokki jullitam, rahiman di yërëm leen bi im ci ñoom, mushfiqan di aji ñeewante alay im ci ñoom, mu'taqidan tey am pas-pasum njort alxayra yiw fii im ci ñoom, yuhibbu dana bëgg la um ñeel ay mbokki jullitam maa yuhibbu li nafsi i la nga xam ne lii moom la bëggal boppam minal xayri ci aw yiw. Wa yakra'u te muy sib tey bañ la um ñeel leen maa yakra'u lan la muy bañ te di ko sib li nafsi i ñeel boppam mina sharri ci aw ay. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyuhibba li axiihi l mumini maa yuhibbu li nafsihi. Mu ne wal taalam ayu al muridu anna lil qalbi maasiya hiya afhashu wa aqbahu wa aqbasu min maasil jawaari'i wala yaslu'u al qalbu li nusuli ma'rifatillahi wa mahabbatihi ta'ala illa ba'da taxalli anha wa taxallusu minha. Yow murit bi na nga xam ne xol dafa am ay xeeti moy yu ci nekk, te xeeti moy yooyu moo gën a bon, moo gën a ñaaw, moo gën a tilim ci moy yi nga xam ne danga koy moy ci say cër. Te xol du mën a baax ngir Yàlla xam Yàlla mën caa wàcc ak bëgg Yàlla lu dul ni ba nga seleng loo ci bàkkaar yooyu, génn ci ñoom ba set ci wecc. Kon lim ciy teg mooy lim bàkkaar yooyu benn par benn. Mu ne wal taalam na nga xam nag ayu al murid, yow murid bi, ne ana lil qalbi ñeel na xol maasiya ay moy, hiya moom afhashu moo gën a ñaaw, Moo gën a bon, wa aq moo gën a ñaaw, wa aqba u moo gën a bon, wa aqbasu moo gën a tilim min maasil jawaari yi ci mooy cër yi. Wala yasla ute du jag mukk alqalbu xol li nusuuli maarifatillahi ci wàccu xam Yàlla ci moom, wa ma abati yi ak mu bëgg Yàlla taala, Yàlla may aji kowe, illa ba'da taxalli, lu dul ni ginnaaw ba nga seleng loo an a ci moom, wa taxallusu ak génn ba set wecc min a ci moom. Bu ngeen fàttalikoo daaw doon naa wax ne tarixa moo di at taxalli wa taxalli wa tajalli. Bu ngeen ko fàttalikoo doon naa ko jàngale. Tarixa daal imaan la, islaam la, ihsaan la. Tarixa daal taxalli la ak taxalli ak tajalli. Taxalli mooy bii mu wax léegi, mooy taxalli ak taxallusu, seleng lu ci lépp luy ñaaw téefi xol. Ak taxalli mooy gànjare sa xol jikko yu baax yi yonent bi yor. Ak tajalli mooy jeex ci sa boroom. Looloo waral mboole mbir di tarixi àddina yi, astaghfirullah ala li taxalli, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin li taxalli, la ilaha illallah li tajalli. Ñett yi la: at taxalli wa taxalli wa tajalli. Gis nga tasawuf boo sóoboo ci ak tarbiya ba sa xol set ba nga egg fa nga war a yegg, te fekk jàngoo woon sharia, ci sindiix ngay mujj, ab kàccoor ngay doon. Wa min afhashi'a al kibru wal riyaahu wal asadu wal hasadu wal kibru yadullu min saa'ibihi ala gaayati alxamaqati wa niayati aljahalati wal xabawati. Nee na jikko yu ñaaw yu salte yu tilim yooyu nga xam ne fekk fóotoo sa xol ba mu jeex ci, doo xam Yàlla, doo ko bëgg, doo te fóot gi mooy nga fóote ko ci taxalli ak taxalli ak tajalli. Joxewuma wérdi nag, nay leer, duma cheikh murabbin, damay jàngale. Waaye nag ku mu neex nga xam ne moom taxalli moom istixfaara la koy may, taxalli tamit salaatu ala nabi la koy may, tajalli laa ilaaha illallah moo la koy may. Man naa leer ci seeni nopp, waaye nag duma seen sëriñ, duma seen cheikh murabbin, joxuma leen digal, damay jàngale, na leer. Ndax jamonoy tey ku ci wax luy niroog lu jëm ci Yàlla, ñëpp jóg naan waaw danga di woote si yoonu Yàlla, waaye bu ñuy woote nañ leen seet. Déedéet, ku la ne yoon waa ngi nii jëm dëkk sàngam te muy dëgg, bul xool ndax jaar na ci ab diir, aw ca, soo ca awee da nga yegg fa nga jëm. Kon mu ne wa min afhasi a, bokk na ci yi gën a ñaaw ci yi nga xam ne ñoo di yi dox diggante nit ki ak mu xam boroomam bëggu ko, moo di al kibru. Kon rëy dang koo war a tàqaleeg sa bopp ba noppi nga gànjaroo woyof. War riyaa u njistal danga ko war a tàqaleeg sa bopp ci taxalli nga gànjaroo ixlaasu. Alxasadu nga tàqale koog sa bopp, gànjaroo yéene sa bopp, yéene sa morom li nga yéene sa bopp. Xasadu da ngay tàqalikoog moom nga gànjaroo xubbu xayri, xubbu xayrika maatu xubbu alxubbu li xayrika maa tuhibbu li nafsika, loolu ngay gànjaroo. Mu ne wal kibru nag yadullu min saa'ibihi ala gaayatil xamaqati, ndax rëy moom li muy tegtale ci nit moo di jeexit ak rokkasu ak kannasu. Al maanaam al junuunu moo di ak ndof, alxamaqatu moo di ak kannasu.
Kannasu nag moo gën a doon dof dof, ndax dof dafa nangoo doon dof, nekk ca àll bay for mbalit. Kannasu nag daa defe ne nit la. Moo tax wani ayatul jaalati wal xabaawa, nee na rëy foofu la ak riir yem, rëy fala ak ñàkka seetlu yem. Wa kayfa yaliixu attakabburu mimman ya'lamu annahu maxluqun min nutfatin madira wa alal xurbi yasiru jifatan xasira wa in kaana indahu shay'un min alfadaili wal maasini wa dhalika min fadlillahi wa sun'ihi laysa lahu fi qudratun wala fi tahsilihi hawlun wala quwwatun. Mu ne naka lay yelle ci nit ku ñu bind muy rëy? Lii yëpp dama ko daan wax, suma aaloo di ko wax ñu ne kii dafa ñàkk teggin, mais ci téere bi la nekk. Tey nag bu ma ko jàngee ñu xam ne lii ci téere la nekk. Waaw, naka la nit di rëyee? Dama ko daan wax ba noppi nag te xam ne liñ ko bind bu génn kum génnee ci yow nga sangu ji, kum tax nga raxas ko mbaa doo julli. Noonu laa ko daan waxee de. Même téere yi itam noonu lañ ko waxee. Amul benn changement ci li ma daan wax nii te yoruma téere bu ma yoree téere yi jàngale, loolu rek moo fa nekk ci tasawuf. Kayfa yaliixu, naka lay yelle atakabburu rëy ci doomu aadama, mim man ci koo xam ne ya'lamu xam na ne annahu moom moomu di rëy maxluuqu min nutfatin xadira madira. Yaa ngi dégg, ak toq mën yu gu salte goo xam ne kum génn ci yow nga sangu ji, kum tax nga raxasi ko mbaa doo julli. Noonu laa ko daa waxee de, defe naa noonu la nekk ci téere bi. Wa alal xurbi, te li gën a gàtt mooy ndeysaan balaa yàgg tuuti rek mu nekk medduma saxe. Looy nganda ngandaloo te xam ne toq nga woon goo xam ne kum génn ci moom mu sangu ji, kum génn ci moom mu sangu ji, kum taq mu raxas ko, kum def ci sa kum taq ci boobu mu xaj ko mbaa du mën a julli, te xam ne léegi nga nekk meddu mu saxe. Ah, noonu de la ko téere bi waxee, te noonu laa ko daan waxee. Waalal xur bi te ci lu jege rek yasiru day mujj jiifatan di medd mu saxe xadira mu salte. Ala inna dunya daaru nawka wa jiifatin wa in kaana indahu shay'un min alfadaili wal mahasini fa zalika min fadlillahi wa sunihi. Yow doomu aadama, su fekkee am nga lu niroog ngëneel mbaa nga am lu niroog rafet rafetal, loolu ci ngir ci baax ak Yàlla la rek, moo la ko baaxee, Yàlla la ko def. Waaye nag ndegam yow ci sa bopp, sa ngëneeli bopp yi ak sa jëf yu rafeti bopp yi moom nga sañ ta tiitaroo, nooy tiitaroo sa jëf yi maam yi rafet yaak sa baaxee maam yi maamaat ya nag. Lii lépp dama ko doon wax, man saa yi may wax tasawuf laay wax, waaye ku gëstuwul da nga naan kii dafa ñàkk teggin. Waaw, maanaam damaa mel ni Sidna Ali bu ma dee wax, waaw, dama koy xaañ ci digg bi rek, moo taxoon mënut na politique direct rek la daan wax. Wa in kaana ndem nekk na inda o fa moom waa jooju di rëy rëy loo ko gis boppam, ah shay'un dara mënal fadaay li ci ngëneel, bu fekkee ci moom la nekk, ma ne ndegam ngëneel gi nekk ci yow nga munta tiitaroo ngëneel ga ca sa maamam wala sa maami baay, noo koy tiitaroo? Loolu laa daan wax de, loolu moo nekk ci téere bi. Sa ngëneel ak bopp gi sañoo cee tiitaru, kon ni ngëneel sa ngëneeli maam ak say baay noo ciy tiitaroo? Te tasawuf li mu la wax mooy sa ngëneel gi la Yàlla jox mënoo cee jaay kenn maanaa. Wa in kaana ndem nekk na inda oo fa moom shay'un dara min al fadaili ci ay ngëneel wala maasini ak i taar ci ay jikko, fa dalika loolee muy xuubaanoo min fadlillahi wa sunihi, ngëneel Yàlla ak mbindam la. Yàlla mi la def ngay ku baax, yaa ngi romb sa téeméeri morom yu safaanoo ak mbaax. Kon boo tiitaroo sa mbaax ak bopp, ndegam sa mbaax ak bopp googu nag lala tasawuf tere nga tiitaroo ko, nooy tiitaroo sa mbaax ak maam ak sa maamaat ak say nijaay ak say giñoog baay? Mënul, amul njëriñ. Laysa lahu fii qudratun wala fi tahsilihi hawlun wala quwwatun. Gis nga ngëneel gi nga am, sa kàttan mayu la ko. Gis nga ngëneel gi nga am, ni nga def ba am ko du say pexe bopp. Moo tax mu ne laysa lahu fii qudratun, ngëneel gi mu am amu ci kàttan, wala fi tahsili i rotal ngëneel gi ci boppam it Amu ca xawlun pexe wala quwwatun wala kattan. Awala yaxsha ida takabbara ala ibadillahi bima ataau llahu min fadlihi an yasluba ma ataau bi suui adabihi wa munasaatihi li rabbihi fi wasfihi, li anna al kibra min sifatillahi al jabbaari mutakabbir. Mu ne ndax yow doo ragal soo nekkee di réy réylu ci kanam nit ñi, di réy réylu ci kanam jaami Yàlla yi, ci loo xam ne lii ngëneel la gu la Yàlla jox, Yàlla ne ko panget nam la ko joxe woon, ndax sa ñaaw teggin ak xëccoo gooy xëccoog sa boroom aw meloom, ndax rëy ci meloy boroom bi la. Kon kuy rëy yaa ngi koy xëccoo. Al asamatu idaari wal kibriya ridai. Yàlla nee na sama tarax laay moo di màgg, sama lëkkaay moo di rëy. Mag mu jëmm nag mu toog wala mu taxaw lëkkaayu taraxlaayu, da ngeen di seet Yàlla ni muy waxe. Yàlla bu bëggee waxee ak ñun day dikk ba tolloo ñun nu ñuy waxe. Yow bu Yàlla ne al asamatu idaari wal kibriya ridai, da ngay da bàyyil Yàlla fee, nga fekk mag moo xam ne dafa taraxlaayoo ab sirëb rabalam, waaye nag suru dara da koo taraxlaayoo, lëkkaayoo benn bi nga xam ne boo nee ñoret lëkkaay ji biir bi di feeñ, boo nee ñoret yére bi ci suuf yi awra yi di feeñ. Est-ce que bokk na ci xel nga fekk mag mu taraxlaayu ci pénc lëkkaayu, nga xëccoog moom taraxlaayam ak lëkkaayam? Bu fa doom yi jegee danañ la rey, te bu fa doom yi jegewu mu def li mu man. Xoolal Yàlla ni muy waxee, moom du nit de, waaye dalay wax ne la li ma lay wax soo ko bëggee dégg da nga koy misaal ci nit. Mag mu taraxlaayu ci digg pénc, solul tubéy, lëkkaayu, ndax bokk na ci teggin nga jàpp taraxlaay la ne ko bipp mu deñ nga def ak yaramu neen ni la bokkit mag ma di def. War ngaa xam ne boo bëggee nangu taraxlaay Yàlla ak lëkkaayam noonu lay def. Léegi nag asama moo di lëkka, mooy taraxlaayam, kibriya mooy rida am, mooy lëkkaayam. Bàyyi ko lëkkaayam ak taraxlaayam soo bëggee mucc. Moo tax mu ne ndax li anal kibra min sifaatillahi il jabbaaril mutakabbir, rëy ci melay Yàlla mi nga xam ne mooy aji not ji tey borom rëy gu mag gi, moom moo ko moom. Ginnaaw nag taraxlaayam la ak lëkkaayam, bul laal, bul jege, bul xool. Mag mu taraxlaayu lëkkaayu kat loo ca bëgg a dindi mu jaay la bakkanam. Moo tax gis nga Yàlla ni muy waxe, mu ne wa amar riyaa u nag fa yadullu ala xuluwi qalbil muraa'i min asamatillahi wa ijlalihi li annahu yatasanna'u wa yatazayyanu lil maxluqina wala yaqna'u bi ilmillahi rabbil alamina. Maanaam njistal nag day tegtale ne waa ji xolam bi dara ci màgg ak Yàlla nekku ci, dara ci tedd ak Yàlla nekku ci, dara ci koweg Yàlla nekkul ci xol bi, ndax moom day jiim jiimlu di taar taarlu ngir mbindeefi Yàlla yi, te moom dafa munta doyloo xam gi Yàlla xam digganteem ak moom ak la muy def te mbañ ko woon mbindeef yi, da ko munta def. Li ngay jiima ka taar taarloo ko, kocc kocc loo ko, foddatu foddatu loo ko, wone wone lu ne man damaa gëm Yàlla, damaa ragal Yàlla. Xam nga ngistal du jeex sax gi Yàlla mën na koo nattu muy jàngale, fekk njàngale mi ngistal la. Waaye mën naa doon it ab sëriñ di ñi nga ko ëmbëmbu te fekk du dëgg ci man, damay ngistal. Waaw, lu waay di def muy niru ko ragal Yàlla te nga bëgg ko woon mbindeef yi, loola la Yàlla di wax ak lu mu doon, moo xam col gala, moo xam waxin wala moo xam doxin wala moo xam jàngale ma la, moo xam lu mu doon, lépp lu waay di def mu jëm ci diine te nga jublu ci wonewu, loolu moo di njistal. Kon waa mariyaaw naka njistal nag moom fa yaddulu day tegtale ala xuluwi qalbil muraa'i ci ñàkk ci maanaam ci ñàkk a nekk ak xolob, nekk ci xolob kii wantalu dara min asamatillahi ci màgg ak Yàlla, dara nekku ci màgg ak Yàlla, bu ci nekkoon doo wantalu mukk. Wala yaqna u nag wa ijlaal yi ak màggal ko, li ànd o ngir moom moomu yetasanna u day def deflu, wa yetazayyanu muy taar taarlu lil maxluqina ñel mbindeef yi, wala yaqna u te nanguwul doyloowul bi ilmillahi rabbil alamina. Li ngay def Bu xam gi ko Yàlla xam bu la doyee, loo ko bëgg a wane mbindeef yi doye, te xam gi ko Yàlla xam doy la. Kuy won sa jëf mbindeef yi, xam gi ko borom mbindeef yi xam daf laa doyut, loolu moo tax. Wa man amila saalihaati wa ahabba an ya'rifa unnaasu bi dhalika li yu'assimuhu wa yastani'u ilayhi al-ma'rufa fa huwa murahin jahilun raaxibun fi dunya. Képp koo xam ne yaa ngi jëf-jëf ju baax, bëgg nit ñi xam ko, bëgg nit ñi di la màggal ngir loolu, ba tax ñu mën laa defal lu baax ak respecté ak jox addiya ak siyaar, kii kay daa ragal Yàlla, kii kay ci koor la dëkk, fu mu toll li jàngal Alxuraan, kii kay loolu, bu fekkee loolu moo tax nga di ko def, yow njistalkat nga, ku réere Yàlla nga, te àddina dong moo la yitteel. Wa man amila, ku jëf na asaali aati yiw ya, wa ahabbatam bëgg ca jëf jë, an yaarifa unnaasu nit ñi xam ko, bi zalika ca loola muy jëf ju baax, li yaasimoo ngir ñu màggal ko ca, ngir ñu màggal ko ca, wa yastani'u ilay il maarufa ngir ñu mën ko caa defal aw yiw, fa huwa muraa'in njistalkat la, jaa'ilun réer ku aji réer la, raaxibun aji bëgg àddina ca la muy def la. Li anna zaida man law aqbala naasu alayhi bi taxsimi wa baslil amwali la kaana yuridu an dhalika wa yakra'uhu wa hada yatlubu dunya bi amalil axira. Mu ne ki dëddu àddina jublu boroomam mooy ki nga xam ne bu nit ñi àndoon di ko màggal ak di ko teddal ak di ko jox alal, day wëlbatiku woon leen ginnaaw te du na du bëgg loolu. Gis nga malaamatiya, doon naa leen ko wax aw yoon la. Malaamatiya, nit dina am ab cër ci Yàlla di wane ci biti jikko joo xam ne dañ naan kii tekkiwul dara, te fekk na du lu araam, lu araam moom bokku ci. Loolu mooy malaamatiya. Wa asa yatlubu dunya bi amalil axira fa man ajhalu minhu, ki nga xam ne day jëf-jëf ju baax ngir bëgg nit ñi xam ko ci ba di ko màggal, nit ñi xam ko ci ba yëkkati alal di ko jox, nit ñi xam ko ci ba di ko liggéeyal, kii jëfi alaxiraam lay liggéeye àddinaam, kan moo gën a nekk ab dof kooku? Kooku kan moo ko gën a nekk ab dof? Laa tastari dunya bi uxraa ya fata man baa nuuran bi duja fa sayandamu. Laa tastari dunya bi uxraa ya fata man baa nuuran bi duja fa sayandamu. Wa hada yatlubu dunya bi amali al axira fa man ajhalu minhu. Wa ida lam yaqdir ala zuhdi fi dunya fa yanbaghi lahu an yatluba dunya min al maliki laha wa huwa Allahu. Nee na bu fekkente ne da nga bëgg àddina dong ba mënoo mucc ci bëgg àddina, doo dem laaji àddina boroom àddina te jaamu ji ko, booleel jaamu ji Yàlla ak laaj ko àddina. Ab liimalu kan laa yen ba xiite waaja ko waxoon kat da ko boole ko jaamu Yàlla. Ak ka jafe nga wax ci tasawuf lu amul aaya. Bu dee àddina nga bëgg rek, defal ni Suleymaan, booleel jaamu Yàlla ak laaj ko àddina, waaye bul jaamu Yàlla di ko wan jaam ñi pour nga am ci ñoom seen àddina, loolu ñàkk fayda la. Fa isaa lam yaq wa isaa lam yaqdir, su mënul ala sudi ci dëddu fi dunya ci àddina, fa yan baxi kon dina war la oñeel ko an yatluba dunya mu sàkku àddina minal maliki la aacaka ko moom, wa wallah àddina Yàlla ko moom. Fa inna qulubal xalaa'iqi bi yadihi, xoli jaam ñi mi ngi ci sañ-sañab Yàlla ki loxoom. Yuqbilu bi ala man aqbala alayhi wa yusaqiru alahu fi ma yashaa'u. Yuqbilu dana wëlbati xoli jaam ñi ala man aqbala alayhi, ñu jëm ca ka jëm ca Yàlla. Soo dëgmalee Yàlla, Yàlla amul lu dul jaam ñi. Boo joxee sa bopp Yàlla, Yàlla day boole ñi ko joxut seen bopp jox la.
Dañuy liggéeyal la, góorgóorlu gëj kay, sant Yàlla kay tey kay wax dëgg Yàlla, tey kay suñ Xaadim Sekk laa xëy ba jantam, alhamdulilah. Loolu fekk moom Xaadim dafa nekkal Yàlla, yow nga bañ koo nekkal Yàlla, nga bañ koo nekkal. Damay wax ne ku joxul sa bopp Yàlla, Yàlla jox la ko ko jox boppam, mënoo ci tus. Ku joxul sa bopp Yàlla, Yàlla dala yëkkati jox la ku ko jox boppam, ngay daw ci devoiram te doo ci man dara, ndax ngërëm lay doon ci moom. Kon li war ci yow mooy boo bëggee àddina nga jaamu borom àddina te laaj ko àddina moom. Soo jaamoo borom àddina te laaj ko àddina, dana la jox àddina ndax moo ko moom. Jaamul Yàlla rek jublu ci moom. Soo jaamoo Yàlla jublu ci moom, Yàlla mi moom jaam ñi dana tàggat jaam ñi ñu jublu ci yow, mu tàggat leen ca la la soob te duñ ci mën dara. Koo gis ñëpp nangul ko rek, xamal ne daa nangul borom ñëpp, waaye ku bañal borom ñëpp, ñëpp lay bañal, kenn du la nangul. Boo sukk ci sa kanam borom guddi, su yàggee ñii tëddi nelaw xëy sukk ci sa kanam te duñ ci mën dara. Daanaa ko wax yàgg na, ëpp na daaw jéeg. Wa amal xasadu fa huwa muaadatu llaahi zairatun wa munasaatun lahu fi mulkihi bayyinatun li annahu subhanahu isa an'ama ala ba'di ibadihi bi ni'matin fala shakka annahu muridun li dhalika wa mukhtarun lahu is la mukriha lahu ta'ala. Fa idha arada al abdu khilafa ma arada mawlahu faqad asa al adaba wastawjaba al atab. Mu ne soxor nag ci boppam moom, soxor ci boppam bu ko nit defee dafa noonoo Yàlla boroomam ci noon gu feeñ, di xëccoo Yàlla ak nguuram gi, xëccoo gu bir. Lu tax nga may sëñ Mamour Baaw wërsëg wu bari? Lu tax nga def ko Yàlla? Waroo ko woon a def, danga ko war na wàcc noonu muy xel yelwaani. Lu tax nga may Sëriñ Abdou Latif ak ragal Yàlla? Waroo ko woon a def, danga ko war na wàcc muy wër di yelwaani. Xam nga léegi yaa ngi xëccoog Yàlla, yaa ngi xëccoog Yàlla ci lu tax nga def lii, lu tax defoo lii, lu la teree def lii. Léegi yow yaa bëgg a nekk capitaine bi maaj loo suñ borom, di ko jox ay ndigal, di ko wax lu mu war a def ak lu mu war a def. Kon coxor noonoo Yàlla gu feeñ la ak xëccoog moom ci nguuram gi gu leer. Ndax Yàlla buur bi su jëlee xiiwal jox ko ab jaamam, amul sikki sàkka ci ne loola mu def da koo bëgg, namm ko, moo tax mu def ko. Ndax fa fi'lu kulli mumkinin fa tarka fi aqi ajis ku fital is ifka, kenn du forcer Yàlla ci nangam li lu tax nga def ko. Kon bu bëggee lenn ci jaam, beneen jaam dikk bëgg lu bokkut ak la Yàlla bëgg, kon léegi moom teggin ya mu amoon digganteem ak boroomam ñàkk na ko, te itam wareef na ci moom es yedd ko te jubbanti ko, fudd nuuna raag baatinam, salbu ko daal ba muy del siwaat. Kon wa amal asadu coxor nag, fa huwa ki ko def muadaatun dafa noonoo li lay ñeel Yàlla, zairatan ci feeñ, wa munasaatun ak xëccoog moom la oo ñeel ko fii mulki i ci nguuram gi, bayyinatun xëccoogu bir. Ab soxor dafay xëccoog Yàlla te def ko noon. Li annahu subhanahu isa an ama ala abdin, Yàlla bu joxee xéewal ab jaam, ala ba'di ibadi yi, kenn ci jaamam ñi mu jox ko xéewal, bi ni'matin ci xéewal, fala shakka annahu muridun li zalika. Yàlla su joxee ab jaam xéewal da ko bëgg, wa qudratun mën a def, iradatun nammee la def, wa qudratun maa iradatun la o wada wajaba ta'budun wal tujilluhu ilmun hayatun ma'a sam'in wa basar ma'a kalamin wajabat lisil basar wa kawnu rabbina ta'ala qadira xayra muridin la yasalu sakira.
Yàlla su joxee xéewal ab jaam ci nammeelam la, wa muxtaarun la u, te dafa koo tànn war koo defal boppam ne lii moom laa bëgg a def. Is ngir laa mukri ala u taala, amul kenn kuy dañtal borom bi ci defal nangam, amul kenn kuy dañtal borom bi ci bàyyil nangam. Fa isa araada al abdu xilaafa ma araada mawla u, jaam bi jamono joo xamee ne am na ak nammeel ak bëgg ci loo xam ne waroo na ak la Yàlla bëgg, faxat asa al adaba wastawjaba al ataba, kooka moom ñaawal na ay teggiinam te it wares na ko yedd. Abdi turidu wa uridu wala yakunu illa ma urid, abdi turidu wa uridu wala yakunu illa ma urid, in radita bima uridu zafirta bima turidu, wa in lam tarda bima uridu nag at amtuka ala ma turidu wala yakunu illa ma urid. Yàlla nee na ci hadiisul qudsi, sama jaam bi da ngay bëgg ma bëgg te li ma bëggay am. Soo gërëm loo li ma bëgg di nga am li nga bëgg. Soo gërëm loo wut nag li ma bëgg nam ma koo def, dinaa la sonal ci li nga bëgg ba nga ne xuttu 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 te li ma bëggay am. Summa inna alxasada qad yakunu ala al umuri dunya, ala umuri dunya kal jaa'i wal maal, wa hiya asghadu min an yuhsada alayha, bal yanbaghi laka an tarhama man ubtuliya biha wa tahmadallaha alladhi aafaka minha, wa qad yakunu ala umuri al akhira kal ilmi wa salahi. Coxor dina nekk ci mbirum àddina, kii boroom daraja la, kii boroom alal la, ak yu demee noonu. Te gis nga daraja ak alal tuuti na tuuti goo xam ne nit ku baax war naa jombaate di soxore nit daraja mbaa alal, ndax loolu du dara, àddina dong la. Li la war mooy nit ki bu ko Yàlla nattoo wërsëg wu bari, nga xam ne Yàlla nattoo na ko ko, yow nga yërëm ko ne ko alalam ju bari jii de Yàlla na ko jële fu lew, alalam ju bari jii de Yàlla na ko def fu lew. Nga sant Yàlla ne alhamdulilah mi mën a toowul alal ju dul jeex. Léeg-léeg itam coxor dikk nekk ci wàllu àllaaxira. Moo tax mu ne wa hiya asqalu min an yuhsada alayha, àddina moo gën a niiw, gën a ñàkk solo nit di ci soxore morom ja. Bal li fi nekk yan baxi laka, li war ci yow mooy an tarxama man ubtiliya biha, ku Yàlla ne too alal ak àddina war nga koo yërëm. Wa taxmadallah alladi afaaka min a, te nga sant Yàlla mi nga xam ne moo la musal ci loolu muy alal ak daraja ak àddina. Waxal yakunu umur min ala umuril axira, léeg-léeg itam coxor dikk nekk ci mbirum alaxira, kala ilmi, ni ki boroom xam-xam. Waaw, ku mel ni sëñ Abdoulaye At Sané nga xam ne docteur a charia la, nga dégg ko muy wax mu naan ah amul dara, waaw amul dara, dara la xamut, day coog dong, waaw amul sax doctorat, brevet dong la am, dafa ñeme rek daal di jënti ay diplôme, waaye li muy wax jàngu ko. Coxor xam-xam gaa ngi noonu. Wasalaa i wala ak mbaax, wala ak mbaax, wala ak mbaax, ak ragal Yàlla, ak wooteel Yàlla, ak yeete, mu jaral la lu ne nga dëddu àddina ba mel ni sëñ Ahmadu Rifaayi, mbaa nga mel ni gaynde sëñ Suaybu, wala nga mel ni ñeneen ñi ci des, ma ne liggéey ba mel ni gaynde sëñ Saaliw gi boole jaamu Yàlla ak liggéey ci xel koom, wala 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 nga soxore ko ragal Yàlla am googu ak farloom googu. Loolu itam coxor la. Waaye nag am na lu dul coxor, loo xam ne lii ak ñeewante, maanaam ak bëgg am la. Waaw, ak a neexoon ma am xam-xam bu tol ni boobu Cheikh Ahmad Rifaayi, Aka neexoon ma am xam-xam bu toll ni xam-xamab sëñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Mbàkke Soxna Lo. Aka neexoon ma am ragal Yàlla gu mel ni sëñ ba mel ni sëñ Amsatu. Loolu waxu yéene wu ma mu ñàkk ko, waaye dama bëgg a am ko ni moom. Loolu mooy laa asada illa fi isnatayni. Waaw, yaari yëf yi rek ci la loolu di xewee. Waaw, nit ku Yàlla jox xam-xam mu di ko jàngale ci yoonu Yàlla, ku nekk da nga naan siiwa mel ni moom, waaye nag yéene woo ko mu ñàkk ko. Nit ku Yàlla jox alal mu di ko dépensé ci yoonu Yàlla it, ku nekk danaan siiwa am la mu am ba def ko, waaye taxut nag nga yéene ko mu ñàkk ko. Ki soxor nag moom du xëntewoo am loola ba def ko wala xam loola ba di ko jàngale, danaan siiw waaja ñàkk ko ñu bokk yem ñoom dong. Loolu moo di alxasadu. Wa xabirun bul muridi an yaxsida man waafaqa u ala tariqihi wa awanuhu ala amrihi, bal yanbaxi lahu an yafraa bihi li annahu saara awnan lahu wa jinsan yataqawa bihi. Ñaaw na lool ci ab murit muy soxore koo xam ne dafa ànd ak moom ci aw yoon. Murit bi ab sufiyanke la, Tiijaan bi ab sufiyanke la, xaadir bi ab sufiyanke la. Waaw, léegi kenn ku ci am looy soxore sa moroom, da ngaa dof, ndax kii sa wéttal la, da ngaa naroon a ànd ci yoon yow dong di dem. Ay gaynde yi fàddee ngi fi ki bukki, ay jaan yi màttee ki jiite ngi fi, ay addu kalpe ngi ci yoon wi. Waaye boo demee kay fekk fukki ñu nekk ci yoon wi di dem, ku ne yor sa tàng ak kel, da ngaa war a wax ne alhamdulilah, ndax bu ñoo dajeek addu kalpe mën a mucc ci moom. Waaye boo nee yoon yi man dong nga ci war a jaar, kenn waru cee jaar, yow sa bopp bi amul ndox. Kon ab murit ci boppam dafa war a bëgg ki nga xam ne daa bokk ak moom jëm ci Yàlla, di ko dimbali ci ay mbiram. Bal yanbaxi lahu an yafra bihi, li war ci yow sax mooy ngay bëgg ngir ñoom. Li anna u saara awnan la u wa jinsan yataqawa bi i, ki ànd ak yow ci yoonu Yàlla sa ndimbal la, te itam sa kem la, sa wéeruwaay la, da ngay wéeru ci moom. Wal mu'minu kasirun bi aqihi, ab jullit balaa bari daa bari ay mbokki jullitam yu mbokkal pas-pas. Bali lazi yanbaxi lil muridi an yuhibba bi batinihi wa yajtahida bi zaahirihi fi jama'i nnaasi ala tariqillahi wal istiqaali bi taatihi. Li war ab murit mooy mu bëgg ci biiram, góorgóorlu ci bitti ci jëmmam, dajale nit ñi ñépp teg leen ci yoonu Yàlla. Léegi fexe ba nit ñi soxlawoo topp Yàlla. Wala yubaali afaddaluhu am faddalahum, bul faale ndax ñoo la gën, bul faale ndax yaa leen gën. Léeg-léeg nga dégg Cheikh gi di yedd ñu ko gën, waaye nag looloo tax ma di ko def. Faalewu ma leen ne yéen a ma gën de, faalewu ma it koo xam ne maa ko gën. Ku may wax lu baax ku ne dama la koy wax ngir war la koo wax, waaye sa ngëneel góoma gën du tax ma bañ laa wax lu baax, gën gu ma la gën it du tax ma xeeb la ba du ma la wax lu baax. Te noonu la murit di mel. Fa inna zalika rizqun min Allahi wa subhanahu wa ta'ala yaxtassu bi rahmatihi man yashaa'u. Loolu wërsëgu jóge ci Yàlla la, xam-xam ak jëfe ko woote jëme ca ak yeneen nit ñi jàmm, loolu wërsëgu jóge ci Yàlla la. Te Yàlla moomu yaxtassu bi rahmatihi man yashaa'u, Yàlla mooy jagleel yërmandeem ku ko soob. Xol nag dafa bari ay jikko yu bon yu fa nekk. Wa fil qalbi axlaaqun kasiratun masmuuma, am na ci biir xol ay jikko yu bari te yépp bon. Lam naskur a xirsan alal ijaas, yooyu yëpp nag waxuma ko fii ngir bëgg a gàttal. Waxat nabbaha aw waxat nabbahna ala ummaatiha, waaye nag bu ñu waxul jikko yu bon yëpp itam, ndey jikko yu bon yi wax nañ leen ko. Wa umul jamii wa asluha, nee na nag mboolem jikko yu bon yi boo leen boolee, kay seen ndey di seen cosaan di seen jëmbatukaay nga xam ne fa la ñuy saxe, hubbu dunya, moo di bëgg àddina. Fa ubbu arasu kullu xati'a, bëgg àddina yonent bi nee na moo di bopp bépp ñaaw téef. Kama warada Na mu rote ci yonent bi. Kon fa wa isa salimal qalbu min u faqad salaha wa safa. Xol bu muccee ci bëgg àddina jag na, xol bu muccee ci bëgg àddina sell na. Wa tanawwara wa taaba, xol su muccee ci bëgg àddina leer na, xol bu muccee ci bëgg àddina teey na. Wa ta'ahhala li waaridaatil anwaar yi, su boobaa nag rotuwaayi leer yi dina koy yey, dina yey ci moom mu man di am ay rotuwaayi leer yi jóge ci borom bi. Ala nuuru samawati wal ardi masalu nuuri i ka miskaatin fi a misbaahun al misbaahu fi sujaaja. Wa salu a li mukaashafatil asraar yi, su boobaa itam xolu borom jëmm jooju dina jag ci Yàlla mën koo wuññil ay secret. Yal na Yàlla tënn ci ñëpp tënn ko sellal. Foofu la ñuy yem bu subaa nag ñu dem ci kafu jawaari anil maasi wal asam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.